Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci Dior FM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Fitna yi amoon ci campagne bi ci fan yi ñu weesu, doxoon ci diggante waa Pastef ak ñi nga xam si ñoo fare ci Sàmm Sa Kàddu ak Takku Wàllu. Ñi nga xam si nag ñoom lañ ci jàppoon, ñi ca ëpp nag di ay garde corps yi Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany. Ñoom ñëpp bu ñu leen boolee toll nañ ci 81. Tey ji nag kaso la ni fanaani, mandat dépôt lañ leen mujjee def. Kenn ci ki leen di layal, maître El Hadj Diouf, jàpp ni nag lii lépp ministre de l'Intérieur moo nekk ca gannaaw, te itam nag da ko def ngir bëgg-bëggu ilimaani jëwrin ak kàddu yi nga xam si yëkkati woon na ko fi moom Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf ak Ousseynou Diop.
Ñuy wax dañu ne oui, dañoo dajaloo, bu ñu dajaloo ci oto yi, oto yi dem cortège campagne. Waaye man yi wax dof yi mooy lan? C'est que cool yëpp mooy ni ma leen ko waxee, kooku taxawoon di tëkku Barthélémy Dias, moom kilifa gu mag googu, bay tëkku ay ministre, bay tëkku président, ni yow Diomaye Faye, yow maa ngi lay interpellé, di ko tëkku ndax nee na ko réew mi dafa daan, dafa fayit. Kooku lañ jox, lañ bëggoon xolam sedd, jàppal ko ki nga xam ne moo ko teg choc, di ko def tib tànk, sonal ko, munul ci moom dara. Mu ne léegi dinaa ko jàppalu, mënuñu ko jàpp, ñu jàpp, ñu arrêté convoi, jàpp ni ñu tëj leen. Loolu nag pour neexal ko rek la. Kenn doful, ah, kenn doful ci dëkk bi. Pour neexal waa jooju nga xam ni dafa tëkku ñaari ministre, ni leen maa leen tànn, maa leen kii, dëkk tëkku président di jàpp guñ kenn. Ba mu ko waxee ci guddi lañ jàpp ay nit, ca ñëm bëgguñu jàppale lañ jàpp de. Kon loolu lu doy waar la. Man loolu laay ŋàññ, loolu laay xaxar. Sénégal réewu droit la, dañu war a yemale ñëpp. Candidat yi war a yem, amul candidat bu gën beneen candidat. Ñëpp loi benn war a protéger, mu leen war a aar, sàmm leen, ndax Sénégal jëm kanam. Le 2 décembre la ñu daje la ci la àtte bi. Bu baax ngeen xam ne lépp dëgg la, te li ngeen wax yëpp dara du ci dëgg.
Kaddu yi maître El Hadji Diouf. Amadou Ba moom mooy tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ. Moom nag daal nay naqarlu kaddu yi nga xam si nag Ousmane Sonko yëkkati woon na ko jëm nag ci fitna googe. Moom mi la nekkoon fi limaani jëwrin, di sàkko ci ki nekk ilimaani jëwrin ci jamono ji mu daal di ànd ak dal, waaye itam bàyyi yoon def liggéey. Amadou Ba ak Kumba Sanjaan Fay.
Am na fi ay coow yu fi jóg, mais coow yu fi jóg yëpp ci wàllu violence la jóg. Te man nag dëgg neex Yàlla, bu ma sañoon moom ay nit a ngi xeex wala dóorante ay yàq wala di jamante ay paaka, moom débat boobu ñu bañ ma cee compter, ndax ne débat boobu mooy jëmale Sénégal kanam, du mooy débat buy defar Sénégal.
Moom premier ministre, tête de liste Pastef, génnam yu mujj yi gis nañ ci sax muy dem bay woote fayu yenn kàddu yi tamit jëmale ko ci nguur gi. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, defe naa ne du loolu ba tey mooy defar réew mi, ndax buñ la joxee réew, li am solo moom mooy dafa am fooy fekk réew mi, nga jéem a jël réew mi jëmale ko ci kanam. La nga xam ne mi ngi doon dox bu baax, nga wéyal ko. La nga xam ne jàpp nga ni am na luñ ci war a joyanti, nga def ko. Maintenant ci biir loolu, bu nekkee am na koo xam ne da nga def loo xamante ni yoon dafa, da nga war a wax ak yoon, nga dem wax ak yoon te ñu bàyyi yoon def liggéeyam, parce que loolu mooy li jëmale réew mi kanam. Du rek nga toog di wax ni dinañ def li wala dinañu def loolu. Defe naa ni loolu du cëru gouvernement. Tey jii fi réew mi toll, ñu fexe ba génnee réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk, ba nga xam ni réew mi dina mën a jëm kanam, muy jàmmi ñëpp.
Kàddu yi Amadou Ba yi as lëf la ci waxtaan wu yaatu yi nga xam si seq na ko ak Kumba Sanjaan Fay, ndax mooy nekk ganam ci Allo Député suba. Kon di ngeen ko mën a dégg ci ni mu gën a yaatoo. Ñu wax ci kàddu yi Tahirou Sarr yi nga xam ni nee na du ca dellu gannaaw, jëmale ko nag ci ñi nga xam ni fekku ñu baax fii nii ci réewum Sénégal. Naam ne ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko démb ca stade Amadou Barry ba nekk ci Géejawaay nee na yooyu le kàddu moom lu nu war a teg la ci suuf. Moom mi jiite na coalition jëlinu, moom nee na ñëpp ñi nga xam si ay étranger lañ dañoo war a daal di am ay carte séjour. Mouhamadou Abba Bayo.
Tahirou Sarr nee na tey la gën a taxaw ngir woyal xeex bi nga xam ne mu ngi koy def ci wàllum nationalisme.
Sama discours mësul changé te àla kulli aali du mës a changé. Yéen Sénégalais yi ne ba tey maa ngi ci coalition présidentielle Bassirou Diomaye, mais li may xeex ci biir laa koy xeexee. Man andiwuma mbiru carte de séjour Sénégal. Sénégal moo dox ba egg ci carte de séjour parce que dañoo subir li ñuy wax maanaam benn remplacement boo xam ne c'est un processus d'autres peuples yu war a ñëw remplacer suñu peuple sénégalais, te man loolu du ma ko seetaan. Doon na gën a baax ñu régler problème mu étranger yi biir Sénégal. Suñu doom yi di dem ci géej bi yëpp nii, ay étranger ñoo ñëw maanaam jël li ñu doon suturloo, jël ko ba nga xam dañu obligé gedd dëkk bi dem. Te loolu xeexuñ ko contre étranger yi, mais état lañ koy xeexal.
Candidat bu mouvement nationaliste daal dina yëy yàbbi ci mbirum état civil fii ci réewu Sénégal.
Ousmane Sonko xamul fu àdduna toll, xamul nu àdduna di doxee. Benn Macky Sall da koo tënk ci maanaam defante ba nga xam ne dafa dem ba jël pouvoir bi di continuer di defante. Xam nga du ma soxla mooy sénégalais yi jiitu biir Sénégal. Tant que defuñu carte de séjour, sénégalais bi Du jiitu biir Sénégal. Tant que defuñu carte de séjour, dund bi day gën a yomb. Tant que defuñu carte de séjour, état bi lu mu mënti subventionné, lu mu mënti yéene ci askan bi, du mës a sotti. Plan nekk dafa am lu ko jiitu, mooy maanaam auditer état civil. Suñu doom yëpp seen këyit dañ koo jaay, suñu papa yi seen këyit dañ koo jaay, suñu yaay seen këyit dañ koo jaay. Sénégal ñu bëri ñu ngi dox, amuñu këyit.
Tête de liste bu coalition Jël li ñu moom woona Ousmane Sonko ci ab débat.
Parce que Sénégal soo fi tegoon visa, da ngay rey tourisme bi, parce que tourisme bi day dundal dëkk bi. Te maa ngi koy wax benn affaire, gis nga li ko dal ci ñeneen ñi, du ak man la koy dalee. Du sama opposant et dama koy waxaat, sama interlocuteur kese la, mais du sama opposant. Mais bis bu Yàlla defee moom mu bëgg ne man dama war a nekk opposant ba ma nangu dualité boobu noonu, billahi wallahi taala dina ko rëcc.
Bu ñu sukkandikoo ci Tahirou Sarr, homme d'état dafa war a nekk nit ku dal.
Froideur moo yor état. État bu dee amoo froideur, tu ne mérites pas d'être un homme d'état.
Jaajëf Mouhamadou Abba Bayo. Lu aju ci élection falum député, xam ngeen ni dibéer bi ñu dëgmal lay doon fële ca Touba nag. Li lee di abri provisoire yi nga xam si nag fa la ñuy voté, lépp daal dinañ koy installé ba noppi. Matériel électoral ba itam daal dinay yemb. Ministre de l'Intérieur àndoon nag directeur des élections ñoo fa amaloon tukkib nemmeeku, daal di xibaar itam ne gox yi gën a sori yépp kon ak roppalaan la ñuy daal di jël jëf ci mbir yi ngir yóbbu ko fa, te lépp dina yemb balaa bés ba. Général Jean Baptiste Tine ak Pape Mbaye Diaw.
Wax dëgg, li ma fi fekk dal na sama xel, ndax jumtuwaay yi ñuy soxla, moo xam abri provisoire yi ngeen gis, moo xam bulletin de vote yi, moo xam encre, moo xam enveloppe, moo xam urne, moo xam bañ gàcce yi, lépp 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 egsi na. Non seulement egsi na, mais daanaka nit ñaa ngi ciy liggéey pour que bala bés bi ñu mën koo distribuer ba nga xam ne bu dimanche du am benn tardement. Wàllu kaaraange gi, non seulement li ñuy jumtukaay yi soxla ci bureau de vote yi indi nañ ko, waaye rax ci dolli département bu nekk am nañu benn lot d'équipement boo xam ne dañ ko ber pour compléter lépp loo xam ne mën na am mu yàqu ci diggante bi wala mu am manquement ba nga xam ne doo soxla dellusiwaat ba Dakar pour compléter lu la manqué. Bërëb yi nga xam ne dañu xaw a xëcc, moo xam Kédougou, moo xam Matam, Bakel, moo xam Tambacounda, moo xam Kolda wala Sédhiou, préparé nañu benn avion boo xam ne moom tamit pare na à partir de samedi ba ci dimanche en milieu de matinée. Fépp foo xam ne soxla nañ lu ñu fay yóbbu, moom la ñuy yónni mu dem defi. Ni ñu ko daan defee moom lañ koy defewaat. Dana am waa police, dana am gendarmerie, dana am sax ci yenn boor yi waa armée na ñu leen di jàppale pour surveiller bureau yëpp ba nga xam ne amul kenn kuy am sañ-sañu gàllankoor liggéey nit ñi. Loolu moo tax ñu leen di indi. Kooku mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiital, waaye ci gannaaw ñooñu dana am ñoo xam ne du ñu nekk par benn benn, ay lim bu takku la ñuy nekk. Bu fekk ba nga xam ne bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne seen yéene mooy yàq, ñu mën a jàmbaarloog ñoom bu fekkee jar na ko.
Kàddu yi ministre de l'Intérieur. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Serigne Saliou Seck.
Syndicat bi ëmb liggéeykat yi CROUS bu université ba nekkee ca Diamniadio soobu ci ab mouvement d'humeur. Daanaka bu ñu liggéeyee ba 10 waxtu ci suba jot, dañuy bank seeni yoxo. Li ñuy nag naqarlu moo di ba fii jotaguñu seen ay payoor ci weer wile, boole ci itam jafe-jafe yu metti la ñuy jànkonteel ci seenub liggéey. Te nag mbir la moo xam ne nan waxtaan nañ ci ak direction ba, waaye ba fii France daldi xëddeen. Jibril Thierno Diop moom mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Gabriel Coly.
Situation bu metti lu ñuy dund au niveau du CROUS de Diamniadio. Gannaaw ba ñu toogoo ba bésum tey, seetlu ne amul benn salaire bi nga xam ne travail CROUS am nañ ko. Lu jiitu loolu, jotoon nañ gis kilifa gi nga xam ne moo ko jiite, toog ak moom, waxtaan ak moom, laaj ko anam bi ana lan moo ko sooxe. Mu xamal ni xel ne dañoo nekk ci fin année budgétaire, amit ay bor également. Waaye loolu nag dajul suñu xel, parce que boo comparé CROUS ak COUD, am na COUD masse salariale am ëpp na 15 yoon CROUS Diamniadio. COUD ñëpp xam nañ ne borom yi ëpp na également 15 yoon CROUS Diamniadio. Ñoom fexe nañ ba fay à temps seeni agent, te ñun loolu nekk na loo xam ne dafa sooxe. Lu ñu mel nag moo waral ñu wéyal 3 fan yoo xam ne dañuy liggéey ba 10 heures, def arrêt de travail, continuer suñu activité, toog tëddee xaar ndax mbir mi dina yembale. Loolu moo tax ñu lancé appel ci autorités yi nga xam ne ñoo ñànk mbir bi, ñu mën ñu indil saafara ci mbir mi nga xam ne dafa sooxe.
Gannaaw loole itam, Gabriel Coly mi taataan seeni kàddu jokkoo na ci kon ak direction bu CROUS, waaye kon ba fii Amagun lu ñuy wax ci moomule mbir. Fodé Keita, quartier Lyndiane Jardin, koñ la bu nekkee ca Kaolack. Foofe moom li ñuy sàkku moo di ab poste de santé boo xam si nag nee nan dañ ko fa daal di tekk te amul sage-femme, boole ci itam ay yoon yoo xam si baaxul, lëndëm itam la quartier ba def. Li lépp nag tax ñu ni jot na sëkk ngir kilifa yi daal di koy yëg, tax nag ñu daal di woote. Fatou Mbow.
Ay weer a ngi nii wala ay at, askan nga yeewoo ca Lyndiane Jardin di jànkonteel ay jafe-jafe ñeel wàllum sage-femme wala ay matériel logistique ci seen bërëbu jàngalekaay yi. Jafe-jafe yu ñu mel nag, bu sukkandikoo ci kàddu yu Fatima Diouf di coordonnatrice PASTEF ci boobule gox, di gàllankoor.
Jafe-jafe Lyndiane bari na ci école bi rek, am na yoo xam ne aussi manqué nañ ko ci école bi. Donc gis ngeen école bi, yaakaar naa ne nekkul loo xamante ne dañ koy naatable. Ñu daal di jàll si poste de santé bi nga xamante ne amuñu sage femme depuis lors. Suñu sage femme bi jël nañ ko yóbbu ko beneen dëkk. Ba léegi amuñu benn sage femme boo xamante ne moom mooy assuré fii nii au niveau de Lyndiane Jardin. Ku nekk xam ne loolu dafa metti.
Yeneen i jafe-jafe bokk na ci wàllum éclairage public, waaye it ay yoon yoo xamante ne kenn goudronné wu ko, tax bam leen di teree nelaw saa su nekk.
Croisement jëm Lyndiane, tali bi ku nekk xam ne ne baaxul. Yéen yaakaar naa bi ngeen fay jaar sa gis ngeen tali bi nu mu mel. Aussi lampe yi tamit ñi nga xam ñoo nekk diggante boobu, ñu taalal ñu ko mu leer. Su ko defee ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaar foofu mën a ñeme foofu ci guddi gi, mais lampe yi lépp lëndëm.
Ci mbir mi nu mel sax, daal dinañu organiser lii di journée de dépistage ngir jàppale askan wi ci lu jëm seen wàllum wérgu yaram. Amadou Sakho mi nga xamante ne mu ngi ci wàll gi.
Ñëw nañ également consulté wu, gis nañ ne également pathologie yi bëri na, varié na. Donc gis nañ ne am na ay maladies chroniques comme tension, hypertension artérielle, mais également ay diabète. Si côté xale yi am na maladie respiratoire. Voilà, gars yi consulté nañ leen, jox nañ leen médicament yu si war. Yenn yu fi amul aussi bind nañ ko, ñenn ñu war a orienté aussi orienté nañ.
Ci situation yu ni mel, cellule PASTEF bu Lyndiane di sàkku ci askan wi ñu daal di voté bu baax a baax boobule parti ngir ñu am yaakaar loolu ne seen jafe-jafe ñu nekkee dina gën a ñoŋ. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Yemoon nag ak askan way yeewoo ca Jamala Thiel, nekkee ca nekk kon commune boo xam si ca boori Gàmbi la. Foofu nag jigéen ña fa nekk danoo jot ci ab ONG ay jumtukaay yu am solo yoo xam si kon mbayum dërmani yëngatu da cay daal di am solo. Lépp nag jëm nag ci jigéen ñi kon ak lu aju ci liggéey bi nga xam si ñu ngi koy amal foofe ca boori Sédhiou. Bakary Konté.
12 GIE nekk ci 12 villages yi nekk fii ci commune bu Ndiamala Thiel, ñoom nag bénéficié wu nañu ay périmètres maraîchers. Loolu nag mu ngi am ci lëkkaloo bu am diggante Sentech Énergie ak nag projet Action climatique féministe en Afrique de l'Ouest.
Maa ngi tudd Oumou Mbodj, le chargé de projet de Sentech Énergie. Projet bi dañ ko témale village bu nekk, dañ fa bëgg a def benn hectare. Bu ñu defee benn hectare, ñu téemale li nga xamante ne lu leen di may ndox pour ñu mën a liggéey, gas forage, ñu alimenté ko. Boo waxee climat, il faut tamit nga indi énergie bi nga xamante ne du polluer environnement bi, énergie solaire, système de pompage solaire la ñuy téem ko ci kii bi, defal leen ay bassin ñu def si ay ndox ak système arrosage bi tamit, ñu mën a liggéey lu mu fa war a liggéey sans problème. Projet bi tamit lu mu visé 80% maraîchage pour ñoom ñu mën a béy ay légumes ak lu ñu soxla yëpp, ñu mën ko jaay, mën seen gis seen bopp. Beneen partie bi, 20% bi, pour ñu samp ay garab. Garab yooyu, comme ñoom zone bu ñu nekk frontalier ak Gambie la, dañuy faral di dagg garab yi, comme ça ñoom après dinañ ko mën a dem sampaat ak yeneen garab pour préserver environnement bi.
Projet bi day xeex lépp loo xamante ni jëme na ci ndaggum garab fii ci gox bi, wante tamit di jàppale jigéen ñi ñu am fu ñu jàpp di ci xëy. Mamadou Diallo mooy président association des volontaires pour la protection de l'environnement.
Zone bi moom ci Sénégal, boo seetee département de Bounkiling moo gën a am blessure ci wàllu daggum garab yoo xamante ne jaarul yoon. Te loolu jigéen ñi dañ ci doon participer, di jël ay matta di dem di jaay pour jéem a am lu ñu jënd saabu wala lu ñu jënd ordonnance wala seen cahier doom. Kon lii bu amee 12 GIE, damay ñaak jigéen yi rek comme périmètre maraîchage hectare bu ne.
Projet bu Sentech Énergie daal di indi fii ci gox bi, 6000 jigéen dinañ ci bénéficier wu. Ba tax na yeneen village environnant yi ñi daal di bëgg ñi élargir projet bi ci seen gox, ñoom tam ñu mën a am xëy. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary Konté. Yamoo nag ak producteurs yi mboq ya nekkee ca commune bu Méréto, département bu Koumpentoum, ne nag dañoo am ay jafe-jafe ndax nag lépp lu jëm ci wàllu matériel daanaka dañ leen cay fàtte. Moonte nag ne ñi ngay bay seen waar bu baax a baax ca boobule wàll. Fallou Sey moom mooy seen président, ñu teewlu kooku Ousseynou Pape Ousseynou Diallo.
Suñu jaaxle ci matériel bi nga xam ne moom la ñuy matériel lourd, muy ay tracteur yooyu, te ñu soxla ko ñun fii ci àll bi, te gis ne liñ ci joxoon département.
Koumpentoum, ñun waa Méréto def coopérative Méréto, gis nañ ne defoon nañ demande waaye bokkuñ ci ñi am. Loolu nag dañoo jaaxal lool bu ñu xoolee lettre circulaire mooy bëgg-bëgg ministre bi ci ni nga xam ne noonu lañu war a topp ngir seet léegi. Gis nañ ne bu ñu toppoon loolu, ñun kenn waruñu cee jiitu, ndax critères yi bokk na ci ñun lu mu gàtt gàtt am nañu ay baykat yu ëpp 300, waaye itam gis nañ ne ren jii bu dara ci gerte gi rek li ñu jox suñu baykat diggante gerte engrais te ñu ji ko, li ñu ci joxee ci hectare ëpp na 400 ci gerte gi, bu dee ci mboq mi ëpp na 100 hectare ak 50. Kon mel na ne ñun kuréelu baykat la boo xam ni ay baykat ñoo ci nekk, waaye ñoo ko moomal seen bopp, ñun ñu nekk rek yoral leen ko. Kon gis nañ ne ñun tracteur boobu soxla nañ ko ngir jàppale baykat yi ci wàllu mbay mi, mu mel ne tracteur yi ak offset wala labour soxla nañ ko lool, te mel na ne amuñ ko, te buñ ko amoon dinañu dimbali bu baax a baax. Yeneen jëm tamit mel ne wàllu batteuse, muy machine yi bàcc gerte ak bojj mboq, yooyu itam soxla nañ ko, ndax ren mboq wala yàlla gis nañ ne nawet ren bi yàlla bi mu tawee ba noppi mel na ne rendement yi am ci mboq ren gën nañ ko am rendement yu baax a baax. Te yooyu nag rendement yooyu nag boo ko amee pour que mbir mi gaaw mooy fexe ba batteuse yooyu boo ko amee dina la jàppale. Loolu itam dañuy wax ne mboq am na, waaye léeg-léeg jafe-jafe bi ñu am dëgg-dëgg mooy nañ ko mën a jaayee. Loolu itam ñooy wax gouvernement ñu jàppale leen ci ngir mën a am dara ci nawet bi, ndax bu dee xam ne moom la ëpp di bay te muy gerte gi, mel ne ren rendement yi demeewut ni mu naan demee wala boobu.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Sénégal am ndam léegi ci kaw Burkina Faso.
Ci jongante bi doon am fële ca Bamako, nekk ca réewum Mali, Sénégal daal di dóor Burkina Faso 1 bal ci dara, daal di nangu li nga xamante ni mooy place bu njëkk ba nag ci groupe L bi, daal di am 13 poñ léegi, 1 but ci dara. But ba Habib Diarra moo ko dugal ci 83e minute, moom joueur Strasbourg ba ca France, mu nekk guléet nag ci moom ci équipe nationale bu Sénégal.
L'espace de fixer et puis enchaîner. Après, j'ai décidé de frapper et ça m'a porté chance.
Ça fait quoi la première en équipe nationale?
Ah, c'est quelque chose d'énorme, c'est exceptionnel. C'est exceptionnel.
Un but venu d'ailleurs, qu'est-ce que ça te fait?
Non, c'est incroyable, c'est incroyable. On l'a cherché, on l'a cherché.
Mu ngoog, mbégte mu rëy ci Habib Diarra gannaaw bitum boobee. Gannaaw Habib Diarra, keneen koo xamante ni daal dinay àddu ci mbir mi mooy El Hadji Diouf, moom nag ci staff technique bi la daal di bokk. Ba tey dañ koy teewlu ci micro sunu ndaw foofee ca Mali di Babacar Fall.
Li may wax rek moo di ñëpp ñu ngi doon xaar Sénégal tey jii mu wane boppam, jël place bi mu moom, ndax place bi dañ ko yàgg di moom en Afrique et war nañu ñëpp di leen place bi ñoo ko moom. Ñëw nañu fii et di remercier aussi le peuple malien yi nga xam ne tamit supporté nañu tey jii, supporté nañu, ñoo ngi woon suñu gannaaw et lii rek la ñu leen mënoon tey jii defalal. Ñëw nañu, indil nañ leen suñu ay très grands joueurs et ils étaient tous contents. Booy yi wane nañu seen bopp, wane nañu tey jii que ni li xewoon match aller bi faux pas la woon et que comme ni ma ko waxee woon rek, yaa ngi fàttali, c'est à la fin du bal qu'on paye les musiciens.
Mu ngoog, daañu dellusiwaat ci yeneen réaction yi ci sunu xibaar yi di ñëw, ku ci demee ni ki entraîneur ba di moom Papa Thiaw. Ñu wax ni Sénégal geneen jongante gi nga xamante ni mi ngi koy xaar 19 gi lay doon fii ci Diamniadio, war a dox suñu digganteeg réewum Burundi. Mu nekk nag juróom-benneelu bëccëg ci éliminatoire yu Coupe d'Afrique des Nations. Léegi Sénégal, wax nañ ko léegi, Serigne Saliou Seck, moom moo nangu li nga xamante ni moom moo di première place ci groupe L bi. Léegi dañuy wax ci yeneen jongante yi nga xamante ni seen résultat mi ngi doon am sànq ci ngoon. Beneen Nigéria dañoo daal di témbo, kenn ku ne benn bal nga dugal ci sa kangi morom. Algérie, Guinée équatoriale ñoom it dañoo daal di témbo, kenn dugalul dara. Soudan du Sud moo daal di dóor Congo Brazzaville 3 bal ci 2. Madagascar daal di ndërmeelu ci kanamu Tunisie 2 bal ci 3. Rwanda moom it naka noonu, Libye moo ko daal di fekki dóor ko. Niger daal di noggatu Soudan 4 bal ci dara. Ñu daal di dem ca Europe, wax ci Ligue des Nations, juróomeelu bëccëg bi bokk na ci jogante yi nga xamante ni ñoo ci gënoon a fës. Fi mu nekk nii gars yi ñoom ña nga ca pareeguñu sax. France Israël ñoom ba fi mu toll nii kenn dugalugul dara sa kange moroom, ñu ngi 75e minute. Match bi doon dox ci diggante Grèce ak Angleterre, Angleterre moo jiitoogum Grèce 75e minute, 1 bal ci dara. Beneen jogante boo xamante ni tamit neex na lool jamono ji muy dox ci diggante Belgique ak Italie. Doomu Italie ñoo daal di jiital waa Belgique 1 bal ci dara. Ñu daal di koy jeexale, Serigne Saliou Seck, ak fële nga xamante ni mooy zone Amérique ak wàccaayu Coupe du monde bi, 11e journée ci qualification yi. Jàppaleen ni tey jii ci guddi Brésil dina jongante ak Venezuela. Match bi sax ci kanam tuuti wala war naa tàmbali ndax 9h la ñu waxoon. Paraguay moom it dana jouer ak Argentine, loolee 11h30 Ci kanam lay doon, Serigne Saliou Seck.
Monte de suñu ndaw la nu yabal ca Bamako, Babacar yónnee na kile di Pape Thiaw, waaye jombul dinañ ci dellu si ci xibaar yi français yi.
Mu ngoog.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax, Alaaji Ndongo Ka, ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. Ñu daaneele ak bonne santé. Tey jii nag mooy bëccëg gi nga xam si àdduna wërngal këpp moom la ñu jagleele xeex diabète. Ci la Awa Mbay di taxaw.
Excellent jàmm ak diabétique bu mu mënti doon, bàyyi sa traitement mën na laa jural ay jafe-jafe yu bari. Bu la ko hôpital bindalee, yaag moom sa giiru dund, waaye xëy suba rek teg ko fa dem seeti leneen mën naa ñàkk jur jàmm ci malade bi, ndax complication yu nekk mën na ko cee fekk. Professeur Abdoulaye Leye, xam-xamam màcc ci wàllum diabète, moo jiite service médecine interne bu hôpital bu Pikine.
Boo nekkee diabétique, Yàlla dimbali la, yaa ngi def un traitement ba nga xam ne alhamdulilah équilibré nga. Boo ko fi wàccee ak feneen foo mën a dem ak leneen loo mën a def, yaa ngi wor li nga xam ne moo tax nga yegg si ci ba foofu. Te toog ba mu la neex lañ la doon bindal mu taxoon nga daal di jag, nga abandonné ko complètement, ala kulli haal daf lay déséquilibré ak loo mënti def ci feneen. Moo xam da ngay jëli sunguf, moo xam da ngay saafara, moo xam da ngay sangu ji, moo xam da ngay defi maaman, ak loo mënti def, yaa ngi dugg ci loo xam ne forcément déséquilibre la lay jox, parce que doo maîtriser lan ngay def exactement pour choisir, pour traiter ban état par rapport ak sa tolluwaay yaram. Donc abandonner sa traitement moom sans avertir sa médecin moom mooy jël bakkan bi rek teg ko ci xott, parce que yaa ngi dem ci loo xam dana indi jafe-jafe ci diiru gàtt, mooy lu ñuy wax complication aiguë, comme mën na indi jafe-jafe ci diiru gudd, maanaam yàq ci yaram bi loo xam ne dootul dellu si ba mukk, moo xam ci roñon bi la, moo xam ci yuur gi la, moo xam ci xol bi la.
Kiy faj ak ki muy faj, saa su ne déggoo da cee war a am, ñoom ñaar ñuy waxtaan, ndax malade bi bu amee xel ñaar wala lu muy laaj mu mën ko cee indil ay xibaar yu doy. Loolee dina tax ku bëgg a bàyyi sa traitement sax sa xel dem ci, ndax loo bëgg a xam xam ko.
Maladie chronique yëpp loolu moo ci war, rawatina bu dee pour diabète. Il faut que ngay mën a déggoo di waxtaan ak sa médecin. Boo demee ba am jafe-jafe, mënatuloo def say rendez-vous wala mënatuloo faj wala mën a jëndatuloo médicament yi, médecin bi wala sa médecin traitant nit la rek comme yow, ngeen di déggoo. Du daf lay tere quoi que ce soit, mais sottante xel daf dul wàññi dara.
Jërëjëf professeur Abdoulaye Leye, jërëjëf yéen itam. Fii la ñuy yem ak yéen, di leen soññati ngeen toppatoo seen wér gi yaram.
Jërëjëf Awa Mbaye, jërë ngeen jëf yéen tamit mbokk yi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi, ñu fàttali leen li ci gënoon a fës.
Serigne Saliou Seck.
Fitna yi amoon ci campagne bi ca Saint-Louis, 81 doomu aadama yi nu ci jàppoon, ñoom ñëpp def nañ leen mandat dépôt, kaso la ñuy fanaan yi. Maître El Hadj Diouf ne garde corps yi Barthélémy Dias ak yu Bougane Gueye Dany yéen ca jàppale ministre de l'Intérieur mi def lu ni mel, lu neex Ousmane Sonko képp la ca jublu. Amadou Ba naqarlu kàddu yi fitna yi fi Ousmane Sonko yëkkati woon, njiitu la jàmm ak njariñ nekkoon ilimaani jëwriñ ni na bàyyi yoon def liggéeyam. Waxtaan wu yaatu kon la seq ak Kumba Sanjaan Fay, di ngeen ko mën a dégg ci Allo Député. Tahirou Sarr ne du dellu gannaaw ci li mu waxoon ci étranger yi, naam ne Ousmane Sonko àndul ca la muy wax. Mu ne ñoom ñi fi dëkkul dañoo war a am carte séjour. Syndicat bi ëmb liggéeykat yi kurus bu Diamniadio nekk ci jafe-jafe ak direction ba tax ñuy xëy di banque seeni yoxo, ndax ne nag ba fii kenn fayagu leen, te itam nag seenu ko nekkin bari na lool ay jafe-jafe. Tàggat yaram, Sénégal am na ndam léegi nii ci kaw Burkina Faso, 1-0. Habib Diarra moo ko dugal, kontaan ca lool. Benn but ba fi mu toll nag Sénégal moo nekk ci boppu groupe L bi. Dégg ngeen faram fàcce gi ak ndongo ka yam fi. Mbokk yi, gërëm bu baax a baax Fodé Keita mi nekkoon ci machine bi, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi, production Matar Samb fare woon itam ci digital bi, réalisation Jean Paul Ndour. Mooy ñëw 22h, sabab li moo di jox leen xibaar yi ci kàllaama.